Mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi Tëngéej, ñëw toog ak champion, ñëw toog ak ndaanaan boo xam ne dafa bokk ci làmb, te làmb dafa am ñoo xam ne tey waruñu leen di fàtte ci làmb. Ki ñu toogal nag, mbokk yi, mooy Youssou Ndour, Youssou Ndour bu lébu gi. Youssou Ndour, boo ko tuddee di nga xam ne mbër la, di nga xam ne Youssou Ndour saa yu ñëwee arène nationale bu bëree ay combat yu metti lay bëree, te ay combat am day bëree ba daan, même bu dee ñàkk sax day bëree ba ñàkk. Tey nag moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom tolluwaay bi làmb am fii nga xam ne fi lañ dëkkee muy Tëngéej, parce que dëkkuwaay bi nee naa leen sori na, te ñoom bu ñuy ñëw arène nationale dañuy mobiliser, te loolu lépp moyen moo koy def. Te làmb nag dafa am fu mu toll, ñii waruñu leen di fàtte ci làmb, dañoo war di bëree. Kon Youssou dañ koy nuyu, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet bi. Youssou, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, sëñ Fallou, maa lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant waa Sarak Vision, di sant amateurs yi làmb yëpp, di sant promoteurs yi, di nuyu promoteurs yi, di nuyu itam supporters yi, di nuyu njabootu làmb yëpp. Xam nga, di wax tey dafa am tiis bu dal suñu kaw ñun waa Tëngéej, muy ki nga xam ne moom monsieur le maire dëkk fii tout près, muy le maire Aline Mar, moo fi bàyyeekoo barka démb. Tiis woowu daal moo dal su ñun waa Tëngéej. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla gënal ko, Yàlla gënal ko moom fi mu jóge nii, gënal ko fa mu jëm. Mu nekkoon ku baax, nekkoon maire boo xamante ne nii def nañoo moom 30 ans depuis mbapat ba tey, loxo mosul jóge si ñun, di jàppale waa dëkk bi. Nekkoon maire bu am njëriñ si dëkkam, maire la boo xamante ne nii buntu këram foom lañ romb nii, mosul am garde corps, mosul am dara. Heure boo ko woowee pour solliciter ko dara, lu mu si mën rek dina ko def. Ñu ngi koy jaale njabootam, di ko jaale équipe municipale bi yëpp, di ko jaale maire yi nekk Tëngéej gépp, di ko jaale itam doomam muy Isaaxa Mar, ñoom Koddu, ñoom Jibi, xam nga xale yi gën a ndaw si ay doomam yëpp ñu ngi leen koy jaale. Di wax waa Tëngéej daal lii dal ci kaw Tëngéej, gis nañ tam Tëngéej ñi mu si taxawoo. Tëngéej gépp génn nañ gunge ko ba almeri dàngu ñu denc ko fa. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Macha Allah, ñu ñëw ci Tëngéej ak làmb fi nga débuté fa laay commencé man tamit. Mu mel ne Alioune Mar da leen doon jàppale ci tous les plans. Tey ku mel ne Alioune Mar ngeen ñàkk ko Tëngéej, est-ce que di ngeen amati ku mel ne moom?
Non, du ma ne du ñu amati ku mel ni moom, mais du gaaw. Moom si boppam moo bëggoon sport, bëgg jeunesse bi. Lu jeunesse bi xewle suba ba ngoon loxoom mu nga ca biir. Man mii di wax ak yow, lu ne la ma defal sama carrière, lu ne. Man damm naa fi sax moo ma faj. Billaay wallaay talaax, yëkki na xaalis bu bari jox ko nit na nga yóbbul ma kii mu tukki. Tey laa koy door a wax, kooku lekk xaalis bi. Desalu ma dara si àddina. Ba sama papa gaañoo, daf ma wax bu garaaw, ne ma sa papa dem na, mais man jàppal ne may sa papa. Waxatam sama benn xarit calaw, moom tam maa ngay jaale monsieur le maire, ndax ñun dañ koo jege woon, xam lu bari si moom nag. Tey ñu bari dama leen di dégg ñuy wax rek, mais ñun lu ñu xam si Alioune Mar bari na, te ñun ay xale lañ. Mu responsabilité ñu, bëgg ñu, utal ñu, waaye lu ne si àddina defal nañu ko. Maar nit rek la yékkiwul may ko nit, mais loo xalaat si lu baax rek defal ko naka doomu aadama. Ñi nga xam ne dañ doon jàng te seen waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw, école am fa lañ doon jànge, duñ fay. Billaay walaay talaaxi, man mi yëkki na xaalis bu bari jox ko nit pour mu yóbbu ma mu tukki, man Youssou Ndour. Kooku lekk xaalis bi. Ba ma ñëwee di ko wax, ma ne ko waa ji mu ngi may door, mu ne ma bàyyi ko, xëy na sa wërsëg moo si nekkul. Su ma doon am combat, sama combat Caatu Daouda Fall, billaay walaay talaaxi, xaalis bu bari la yëkki tekk si table ji. Xam nga, di ko defal nag mbër yëpp, mbëri département bi, amul xaaja seen, amul mbër mu mën a taxaw fii si Tëngéej ne Alioune Mar jàppalew la. Bu la jàppalewul, sa fan si club ñëw nañ fa mu jàppale la. Kon ku mel noonu bu ko Tëngéej perte dina metti nag, mais nag sunu borom moo ko dogal, dañuy muñ, sante ko Yàlla, xam ne ki fi jóge nii wax dëgg Yàlla neexul remplace. Ku bëggoon làmb ba ñuy bëre mbapat di dem Bargny, billaahi moo ñuy jox kaar. Jamono boobu du ma ko fàtte mukk, 20 000 la doon nu jox, boobu nekkul dara. Ba nii ñu bëree te ñun rek actuellement ñu ngi si 10 ans de carrière wala 15 ans. Kon ku mel ni Alioune Mar bu ko Tëngéej ñàkkee, département bi yëpp yëg nañ ko. Gis nañ nag autorités yi niñ ko taxawoo si bësam bi. Képp kuy autorité ñëw nga fi, muy parti pouvoir ak opposition. Maire yi nekk si dëkk bi yëpp ñëw nañ si dëj bi. Li war si dëj bi yëpp ñoom tamit ay li ma doon def si lu baax moom la ko nit ñi defal si dëj bi. Parce que waa këram wax dëgg Yàlla dañ leen, famille bi dañ leen bu leen laal dara, bu leen génne dara. Kon donc lu mel noonu bu amee, wax dëgg Yàlla waa Tëngéej Kontaan nañ si ñoom parce que lii rek la jullit mënal moromam. Kooku mënuma wax si moom quoi. Man fépp fu ma mës a toog si àddina dañu dem ba xam Youssou Ndour bu Alioune Mar. Waaw, Père Bécaye Mbaye nii la doon ko waxee si télé bi, Alioune Mar mooy jàppale mbëri Tëngéej ji. Tey nag gaynde moo fi jógee, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Macha Allah, loolu benn passe la woon boo xam ne faaw ñu laal ko parce que dañu gis mbëru Tëngéej yu ci bari dañuy wax jàppaleem si ñoom, rawatina moom mii ñu toogal mu Youssou Ndour. Kon mënu woon ñàkk faaw mu sànni ci yooyu kàddu. Dañ koy ñaanal Alioune Mar fi mu dem mu gënal ko fii mu jógee, suñu borom woyofal suufu dàngu ci kawam. Mais ñu dugg nag ci làmb. Youssou Ndour di ndaanaanu bërekat, su bëree mu neex, bu ñëwee arène nationale day mobiliser. Youssou Ndour day gis ay combat day soree, lan la?
Waaw, mais xam nga rek li ko waral mooy làmb moom milieu bu garaaw la quoi. Léegi làmb ji moom dafa doy waar, kenn xàmmeetul ndaanaani. Waaw, làmb moom boo demee ba ñu la léegi Lac Rose ak Liss Ndiago ñooy bëre, ñu ne la ama neex ak Thiatou Daouda Fall mooy bëre, waaye xam ne làmb dafa tëradi quoi. Mais nag lépp sport la. Tey làmb dafa am nu muy doxee nag. Tey boo si bokkul moom sa am combat day metti. Nit day bëgg sa combat sax, promoteur day bëgg sa combat, yàqkat yi jaar fa wax lu ne. Mais ñun moom ñu ngi suñu ruux rek di liggéey. Waaw, ñu ngi suñu ruux di liggéey, te promoteur bu ñu tëggalit ñun dinañ def lu ñu mën. Waaw, te adversaire bu ñu jël suñu avance di nga xam ne am nga combat. Waaw, ñun daal ñu ngi suñu ruux, ñu ngi Tëngéej fii di liggéey. Xëy na yeneen gars yi li ñu am waa Tëngéej amuñu ko. Tëngéej amuñu ay jàppale, mais lépp sant Yàlla rek. Suñu boolooyee nekk benn rek, lépp mën na ñëw. Union fait la force. Man loolu laay wax tout le temps. Nañu booloo, bokk ndey bokk bàyyi, jëli li ñu moom. Parce que Tëngéej manqué wul ay champion. Lenn rek la moo des, ñu booloo mu dëggu si ñun. Xam nga, ñu ànd dem jëli li ñu moom. Loolu kese moo ñu dese ñun waa Tëngéej.
Environnement bu mel ni Tëngéej, dëkkuwaay bi ak làmb ñu koy dund, nan lay demee fii?
Waa làmb nag gënoon na fi am doole bu njëkk nag. Gënoon na fi am doole. Boo seetloon bu njëkk tey combat bu doon am da ngay sentir. Mais nag lu bari wàññeeku na. Lu bari wàññeeku na. Waaw, mbapat yi daan fi am amatu fi. Xam nga léegi booy tëgg mbapat da ngay dem CNG. Xam nga fay lii promoteur war a fay, te xëy na peut-être ñooñu di tëgg ay mbapat seen doole jotul seen ginnaaw. Loolu tam bokk na tam li gën a fay làmb fii si Tëngéej. Mbapat yi doon fi am amatu fi. Malgré mbëri ñu ngi bëre, xoolal Tëngéej saison ubbi na ba tëj, mbapat amu fi. Te mbapat mooy base bi. Booy bari si mbapat lañ doon génnee. Tey booy bu ñu amee mbapat dañoo dem génn ay tubaab jalaaw, yéen dëkk lébu yooyu sax ñoo gën a dundal làmb waa Tëngéej, pour vous dire vrai. Kon loolu tam war nañ ko indiwaat mbapat si dëkk bi. Ñu organiser waat bu baax a baax, defar bu baax a baax. Loolu rek mooy solution bi. Bu ñu ko deful rek ñun dañuy perte ñun waa Tëngéej.
Macha Allah.
Waaw.
Te Tëngéej dëkku cosaan la, cosaanu làmb.
Tëngéej dëkku cosaan la.
Ay magu làmb ñu ngi fi.
Mais buñ ne la tey kii njëkk a daan falal Tëngéej la dëkk, Baye Moo Jaxate, doo ko gëm. Vieux Gamou Gueye. Farmaan ku la jàngal bëre. Farmaan kaay, Farmaan ku la jàngal bëre, Farmaan kaay. Farmaan mu ngi fi. Fii la nekk. Ousmane Diop. Ki nga xam ne ni mooy maam Ousmane Diop su man di jaay la. Tëngéej, waaw, Tëngéej fii mbër mu mag la woon. Xam nga vieux Gamou Gueye. Mbër yooyu yëpp nekk fi. Xam nga ñoom Cheikh Ndoye. Ñoom Amaneex. Ñoom commissaire jaar nañ fi, commissaire. Ñëpp jaar nañ Tëngéej ba suñu génération ba suñuy rakk.
Mais Youssou Ndour ba mu bëree ba léegi, est-ce que promoteur yi démarché nañ ko?
Non, am na promoteur yu ma woo di ma wax ay combat, mais après daal wan yebal naa leen sama ménagère, même Laxaat Ndiaye.
Kan mooy sa ménager la?
Man Ndoye mooy sama ménagère, Ndoye. Waaw, Laxaat Ndiaye woon na ma di ma wax combat, mais man tam maa doon ko déglu rek. Ndax man moom adversaire bu ñëw, suñ ma fayee lu ko jar rek ma wàcc bëre quoi. Parce que bëre mooy suñu métier, te làmb léegi amatul ay palmarès. Soo demee ba Lac Rose di bëre daan Jackson jëli liis, malgré liis prouvé na. Nga xam ne làmb dafa doy waar.
Mais xale yi est-ce que newul ñoom ñoo ñëw fekk si mag ñi làmb léegi, est-ce que du coow boobu moo tax?
Waaw, ñoom dañoo am coow làmb nag, ñoom dañoo am coow làmb. Boo xoolee tey ñoom dañuy dund làmb quoi. Tey nag Tëngéej nag si loolu la ñu war a ñëw nag. Ñu xam ne làmb ji noonu lañ koy dundee. Su laajee ñu saltel ñu saltel, su laajee ñu rafetal ñu rafetal. Loolu rek moo fi manqué. Tey boo gee xoolee tey ñoom coow làmb rek la ñu ama ñoom ñëpp. Tey mënuma concevoir Lac Rose nga daan Jackson dem bëreex Liss, malgré Liss c'est un grand champion. Ama neex nga daan Bébé Diène wàcc dem bëreex Caatu Daouda Fall. Xam ne làmb léegi amatul palmarès. Waaw, ama neex nag ñu ngi koy ñaanal ndam. Man nit doo ne da ngay jël combat bi mën a bul ko bëre, du ma ko mës a def. Moom lépp lu mu xës ba ne da siy dugg, man dama ko siy ñaanal ndam ak ku mu mën a doon si équipe bi.
Mais daal combat bi mu jël nii muy Thiatou Daouda Fall, lépp lu si war moom naka def. Nga xam ne ki muy bëreel xale la.
Bëri nga ak moom de.
Non, xale la.
Xam nga ci dara.
Xam naa ci lu bari. Barki maam Cheikh Fall, wax naa ka jour ba ma wax ne day jël Thiatou Daouda Fall. Nee naa ko ki ngay bëreel xale la ci làmba, mais du xale si ginnaaw. Ginnaawam yaatu na lool lool lool. Kon nag ama neex, combat bi yaa ko jël, mu ngay jëli, waxoo see ma Samba, waxoo see ma Demba. Lépp lu la war si combat bi bu yeboo nga def ka, bul si bëgg ñaar dërëmi Mali. Waaw, ndax Thiatou Daouda Fall daan na ama neex, loolu mooy sa làmb yàqu na. Waaw, doo bokk palmarès, boolew leen si dara, nañ ko pour dire vrai. Tey mënoo daan Boy Niang, daan Boy Bawal, daan Moussa Dioum, daan Bébé Diène, ah wàcc waat di jëli ñaabu ndaw. Waxtuñu loolu, nga bàyyi fa loolu dem jëli Thiatou Daouda Fall. Waaw, kon nag ñaari combat yooyu yëpp dafa war a assuré. Mu ngi si entraînement am nag bu baax, mu ngi góorgóorlu bu baax a baax, mais lépp lu si war si combat yooyu naka def. Bu ko deful nag dana am lu ko si naqari.
Macha Allah.
Billaahi.
Mais Youssou, lamb bu tollooy foofu, is li ñuy wax sport business bi Tyson doon wax moom moo ñëwaat, parce que Youssou Ndour à ce moment daa mel ne bu ñu ko seet si woon proposé ko yenn xale yi, est-ce que du ko
Su ma joxoon sax Bou Siteu sax damay bëre.
Bou Siteu mën nga ko may jël, mais am na yenn xale yu lay proposé.
Laa la wax, bu ma joxoon Bou Siteu damay bëre moom.
Ok, est-ce que nag lamb ji moo toll foofu?
Làmb ji léegi foofu la.
Parce que xaalis bi la.
Léegi làmb ji il faut ngay TikTok sa làmmiñ saf ngay mën a am ay combat.
Waaw, ci réseaux sociaux yi.
Ay fadam ne sa ginnaaw, ay buur géwël, ñoom sàppale ñooñu. Xam nga mafia boobu ñoo téye làmb ji. Mais nag mafia bi dina mës a tas nag. Nañ ñu si boole, ñun si làmb ji lañ bokk. Billaay, si làmb ji lañ bokk. Tey booy jaxaaw mi maa ko njëkk a daan fii si région de Dakar, amul mbër mu ko ñeme ñoo na jël avance am, amul.
Mu doon dóor nit ñi di daanu nga jàpp.
Avance am nekk na fi 7 mois, kenn ñemew ko laal. Man Youssou Ndour maa ko jël daan ka. Ku ko ñeme ba daan ka, man maa tax. Mais xam nga wës jàmbaar, xam ngay gis nag muy wax wax ju bari naan daanu ma ko wax nii nii, noom na bàyyi wax jooju quoi.
Moom Weuz.
Waaw, na bàyyi wax jooju. Bëre woon nañ mu rafet lool ba mu nangu ne daan naa ko. Man sama combat Thiatou Daouda Fall ba may prise dafa toog, mu def recours CNG débouté ma, ma accepté li yàlla def. Doon na ko vidéo yaa ngi fi, ñëpp gis nañ ne ans bi laal na suuf. Moom dañoo bëre maam moom 20 minutes, xaw ma 25 minutes la ñu bëree. Wës jàmbaar, ma daan la. Kon da ngay gëm yàlla. Keroog gis naa la ngay def benn interview nga naan ay Youssou Ndour daax dama ko daanaax Youssou Ndour nii. Yow bëréew ñu une minute de, 25 minutes lañ bëree. Yàlla dogal ma daan la. Gis nga ni da ngay nangu dogal. Yow ñi ngay wax ñëpp ay paale ñoo la daan, Santa moo la daan, man maa la daan. Xam nga te ragal moo tax nga dem jëli ay Bébé Saloum.
Bébé Saloum la jël.
Waaye loolu du combat. Loolu du combat.
Bébé Saloum la jël.
Waaye loolu du combat, nañ waxante dëgg.
Borom taalif yi.
Dëgg rek moo neex yàlla. Bébé Saloum dafa nekk si ay série de défaite.
Mais Youssou Ndour, ku la joxoon Bébé Saloum yow doo ko.
Waaw, mais donc lu moo la xam nga wës jàmbaar dañ gars yi dañ ko jàpp di ko bay bayal. Tey boo doon ko jox combat, da nga ko war a jox combat bu dëgër.
Mais Weuz, gars yi ñemewuñ ko nag.
Waaye kan moo ko fi ragal?
Alburax la dem suba ba ngoon bàyyi di wut adversaire, mënu am adversaire.
Ban adversaire? Waaye loolu ay wax la rek.
Suba ba ngoon.
Non, loolu ay wax la.
Moom ku mu woo nga ne non dafa di.
Ñeneen ñi muy yóotu dañ ko raw. Xam nga ñeneen ñi muy yóotu dañ ko raw. Mais daan Bébé Saloum yóbbu ko fenn.
Mais Bébé Saloum moo ko nangoo jël.
Ah, loolu day làmb, loolu du làmb. Da jël si ñu xeere ñi, bàyyi lu yombali. Xam nga la wës jàmbaar Bébé Saloum, loolu du làmb. Moom nee na daa dem mbapat, jël nay drapeau, jël nay nag, jël na lii, na jël ay combat yu miti. Yëfi tapet yooyu mooy lan? Xoolal Caatu Yaraax, galaa bi dafa ñëw daan ñetti favori. Sénégal gëm nangul ko. Nga ñëw daan Gamou Gueye, man bool moom a gën a bett si àddina. Lii Gamou doon liggéey si combat bi nga daan ko. Ñu ne waat nga daan Poutine caafu Yoof. Ñu ne waat déet nga daan Njaaytin. Loolu mooy ay riral góor. Daan ay Maguette Seck daan ndigal ñëw fi di fontoo nit ñi.
Macha Allah.
Mbër moo xam ne yow côté gauche ngay bëre, bu ñu la tëjee doo def dara.
La de.
Bu ma la déggati nag ngay wax si man. Bu ma la ko déggati de, boo wax dee si boo génne dee wax si man, moo wax lu gën a pire. Sama combat yow fa nga doon dem lépp naan ka ngay bëreel amul doole mag laa, bul ma taxaw wax de.
Xam nga lépp.
Lépp laa xam fa mu doon dem sa mari saax di jaaxaanaa ñu koy njaral njaru soo wax, lépp laa xam.
Mais yaa ngi offensé Weuz de.
Waaye dama ko lijjanti. Kooku bu ñu revanche woon suba suba ma daan ko. Kooku moo gën a neex a daan si mbër.
Mais Weuz instant bii nii moom tal na leneen.
Waaw, moo xam. Kooku moo gën a neex a daan si mbër. Fatal côté gauche du def dara. Fatal côté gauche bëreem bépp loxo gauche côté gauche lay bëree. Soo ko fatee du def tous. Tous du ko def, leen la am daw xar géttal la, bëtt la, tuur la wala mu mbot la. Man damay mbër mu ñuy mbot.
Macha Allah.
Loolu laa ko waxoon.
Doo mbër mu ñuy mbot.
Du ma mbër mu ñuy mbot de. La moo tax moom jëlul Caatu Yoff.
Wala ñu jox ko Boy Jacob Balde. Combat yi xeeree nga di ko jox Saloum.
Ñooñu nangu
Ay yow nga nangul jël nag mu toog xaar.
Day entraîné.
Waaye man entraînement kooku di tapet. Man mbëru Yaraax mosuma yeb. Yaraax ñi fa gën a xeere ñëpp dama leen daan. Ñëw fekk leen ba pat seen diggu Yaraax jël nag.
Mais yaag Yaraax lan la?
Dama leen man, ñoom dama leen man. Dama leen man.
Yaraax temps yi am nañu ay révélation de.
Kan la fa?
Yaa ngi ko wax léegi.
Waaw, Caatu Yaraax champion la. Kooku man dafa ko estimé. Billaay dama ko estimé si communication am léppam. Mais Weuz Diambar dafa bëri wax.
Jàmbaar ci la bokk.
Tey làmbu jàmbur sax moo ko yàq, moo topp booy bi naka ay bul bëreex naan mooy seen entraîneur aax lépp moo ko def. Man su doon maay magal sax du ma ko tëggalati. Man maa ko wax, man Youssou Ndour.
Non, Weuz tooñ na la.
Non, non, tooñuñu, Sénégal la tooñ. Sénégal la tooñ. Yow mënoo bëree Doudou Sané ba Sénégal gépp toog di xaar final bi, ñëpp yàq ñu. Man mii keroog dama yàq jënd sama billet bu seer ñëw toog. Caatu Yaraax bëreewul. Yooyu yëpp ñoo ko dugal si bopp bi. Xam nga ne ñoom bu ñu d'accord ne kii day bëre, kii day dem bëre.
Mais ak ni mu demee, est-ce que d'accord nga yow?
Waaye Caatu Yaraax mën a daan Doudou Sané. Yow xanaa doo liir làmba.
Mais polémique bi amoon ci diggante bi ka problème mu cachet bi.
Waaw, problème mu cachet bi loolu moom ñëpp a ko naqarul quoi. Xëy na peut-être promoteur bi juum na. Man sax dégg Modou Anta di ko wax, mu ne ku nekk dañ la xool lii nga xam ne moom nga mujjee fay ko sa dernier combat ñu fay la ko. Foofu man jaaxal naa ne loolu d'accord ma see ñoom. Bu ñu demee ba leen di boole ñoom Kalaaf Père Gaston de 2006, ñoom ñëpp ñeneen ñi bokk li ñu xam ñun ak lu ñu doon dégg, dañ dégg ne mbër yëpp 20 millions lañ leen fay. Am na ñu ne woon nag ne ñoom Balla Gaye ñoo ëppale yooyu, mais loolu liñ leen fay moo xaw a ndaw quoi. Mais bu ñu leen fayoon lu ko loo xamante ne tane na. Caatu Yaraax Doudou Sané bëre, man bu ma doon teg laa lay wax, man si Caatu Yaraax laay teg. Waaw.
Macha Allah, keroog daa mel ne sax wane na ko de.
Su ma doon teg si moom laay teg. Te man li tax mooy teg si moom mooy
li nekk ci moom.
Li nekk si moom daf lay sàcc jël la dawale la.
Macha Allah.
Te ay duudu yooyu bu ñu aniéré du bëri, buñ la maabul nii boo xifee dañuy daanu. Waaye yow kooku Papa Ngane da koy daan mbapat.
Macha Allah.
Ah, Papa Ngane da koy daan mbapat. Ak ñeneen ak ñeneen bëre la. Mais waruñu topp na ngaan ay bul bëreex bul def nii te lépp Weuz Jàmbaar la.
Macha Allah.
Waaw, man ba ma ko déggee keroog mu naan Youssou Ndour ay daanu ma dama ko daanaa te vidéo yaa ngi fii boobu ba léegi laa xam ne booy bi dafa soof. Waaw, Weuz ku safadi nga yow, man maa la koy wax. Ay Bébé Saloum, Bébé Saloum da laa mën a yóbbu fen yow santaan ñi ngaa la daan, Youssou Ndour la daan, ah nga ñëw daan fi Maguette Seck ak ndigal xam ne du dara, nga ñëw fi du ñu sonal ak ay wax parce que ñoom xam nañ ne Baye Ndiaye da leen di tëgg.
Mais yaay tooñaale.
Non, tooñu.
Ndigal moom. Ndigal ku ko lebal bor da
Ndigal Baye Ndiaye mbokkaam la de. Mais Ñemew la jël sa man xaritoo ma kenn de.
yéen ñaar combat bu neex la.
Làmba ji xaritoo ma ma Samba, xaritoo ma ma Demba.
Ndour ndigal.
Na ñëw ñu bëre.
Doudou Sané.
Non, Doudou Sané moom bàyyi ko foofu rek moom.
Koy mooy Doudou Sané lu tax ñemewu leen?
ne quoi. Non, du ñeme, prouvé na Doudou, prouvé na. Moo Caatu Yaraax ni da ngay d'accord quoi.
Caatu Yaraax jël na Mama Lamine.
Waaw, am na combat léegi ndigal amul combat, ndigal amul combat, na ma ko Baye Ndiaye jox.
Yéen ñaar ay adversaire.
Xam nga Baye Ndiaye nun suñu goro la, nun waa Tëngéej. Moo takk biti. Baye jox ma ndigal. Soo ma ko joxee léegi ma weer ka. Wala mu jox ma gàkku de.
Waaw, combat.
Booyee dañ xam ne Baye Ndiaye da leen di tëggal làmb moo tax ñuy fuy fuylu mais defuñu fi dara.
Am na macca foofu.
Maca daa ñemee jël sama avance.
Laa ilaa géej waay nga dugg de.
Maca ñeme la jël sama avance. Géej waay ñi fa gën a métti laa bëreel Youssou Ndour. Ak Thiatou Daouda Fall. Ak Thiatou Daouda Fall actuellement nii waxuma géej waay de. Mbër muy takka si ngemb si làmb ngeen génération moo la man. Billaahi wallaahi tallaahi.
Li mu daan Youssou Ndour rek moo tax.
Non, lu ma daan bi ma daanee ba léegi kenn daanu ko fi. Te Nii laa koy waxoon ma ne leen kenn du ko fi daan.
daanaan la moom.
Kenn du ko fi daan si ñi muy bëreel ñëpp. Man maa ko waxoon te tey jii l'histoire m'a donné raison. Kan moo ko si daan? Tubaab Ndoy ñëwul mu weer ka. Kële ñëwul mu weer ka. Te sama combat ma moom gis nga nu mu demee. Waaw, fa ma yegg man laa xam ne booy bi mbër la. Billaay wallaay. Mais Weuz Jàmbaar ragal la. Tapet la. Man maa Non, tapet la bu amee combat loolu du combat.
bàyyil Weuz nag, Weuz am na. Waaw, mais am na ko pare.
Waaye loolu day combat. Weuz Jàmbaar ta Cheikh Talif loolu làmb la. Ah.
Cheikh Talif nag daa téye bës bi de.
Waaye Cheikh Talif na dem entraînement ji. Billaay wallaay tallaay soo entraîné Bébé Saloum nga fëcc sa genou boobu. Billaay wallaay Weuz Jàmbaar du la daan. Ndax téléwoo si bëre. Sa combat yi nga perdre yëpp ñàkk entraînement moo la ko xañ yow Bébé Saloum. Demal nga entraînement ji. Am ngay possibilité pour entraînement ji. Ni nga amee possibilité pour jël ay avance, bàyyi lépp Bébé Saloum nga dem entraînement ji. Soo ñëwee fii man ma jox la secret bi, Weuz Jàmbaar du la daan. Man maa la ko wax man Youssou Ndour.
Affaire moom mi ngi mel ne sawaru bukki ñëpp nga ci laxaale.
Bébé Saloum, maa la koy waxaat, soo demee entraînement ji, Weuz Diambar du la daan ndax amul fit, ragal la, tapet la, ñemeñu lu Bu ñëwee ma jox ko secret bi, koo xam ne bëree 5 minutes loxo yi toxi, tànga yi sax du ko mën a, du mën a taxaw.
nga jox ko secret bi. Tey mbapat de.
An mbapat?
Waaw, daanaan la de.
Waaye mbapat ñëpp xam nañ ne mbapat gàllaaj la rek. Mbapati séeréer yi du dara. Man dama toj mbapat, man ay champion d'Afrique dama leen daan. Caaka Fay bi mu fi tëggalee ay année année, mbër mënu ko daan. Du luy coor, du kenn ku ko fi daan si champion yëpp. Maa ko ñëw daan Iba Mar Diop demi final. Barki Maam Seera Fall. Waaye Weuz Jàmbaar, mbapati séeréer yi daa yomb. Mbapat moo xam ne léegi yow mas nga gis Weuz Jàmbaar mu dugg si mbapat, ñooy la Serigne Ndiaye wàcce na, ordinateur wàcce na, gars yi wàcce na, mu jël laam.
Ndiaye ëppali.
Ubali wàcce na, ñoo ko gën a dof.
Mais Youssou, booba léegi ñu ngi lay woo, yan adversaire lañ lay propos ba munoo am combat?
Déggoo li ma la wax? Billaay, démb rek promoteur woo na ma di ma wax ay combat, ay man boo yooyu sax xaw ma leen, ay dugaaraax.
Dugar Pël.
Ay kii yi nu mu
Kay pourtant Youssou Ndour, Dugar Pël combat.
Ak beneen booy bi xam nga faru jaar. Ma ne Dugaar su bëggee bëre am na fi adversaire Non, bu bëggee bëre am na fi adversaire.
Mais ak Dugar Pël combat bu neex la. Dugar gars yi dañ koy teggi de.
Alukara adversaire am la, mu ngi sunu écurie, na ñëw ñu bëre.
Mais Dugar nag dafa bëri ay combat yu bëri, am ci ay ndam.
Laa daan fi ay champion, daan fi ay bës jàmbaaraax, ay ñi ay kële Veldacia mi war a bëree Santa ba ginnaaw suba. Man ñooñu laa daan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Su bëggee bëre na ñëw bëree Alukara, man duma moroomam.
Mais est-ce que lamb fi mu toll, Youssou, bu ñu la wooyee proposer l'adversaire, doo xool li la arrangé, bu ñu la ko fayee nga dem jël adversaire?
Waaw, Dugaar tam mu bëree moom ay farbu jar daal leen yóbbu ma fenn.
Mais bu ñu la fayee xaalis doo ko jël?
Waay non, boo yële buñ boo yële moom ku ma si fay 2 dërëm sax ma bëre.
Mais ak Dugar laa wax.
Ndigal ku ma si fayoon 100 francs, bu ma bàyyi Njaay sax fay na ma woo rek ne ma man ndigal, bu ma bàyyi fay dara, pare naa pour bëre. Gàkku de pare naa pour bëre. Xam nga loolu ay revanche par procuration, dañ ñu ko war a nangul.
Ndigal fa la ne.
Mais écurie Balla Gaye ñoom ñoo ma daan ñaari yoon. Cere ju ma siim ñu ñëw këpp ka.
Est-ce que mënoo woon jël ndigal effacé kii bi?
Waaw, loolu laa bëgg nag, ndigal si boppam, ah ndigal.
Non, Dugar laa wax, est-ce que mënoo woon jël Dugar effacé?
Waaw, du ma bëree moom. Dugaar.
Lu tax, foo ko teg?
Waaw, yóbbu ma fen, nañ ma jox armée bu ndigal bañee. Armée pare naa pour.
Armée benn bara.
Waaw. Armée bu ñëwee ñu bëre. Ndigal bu ñëwee ñu bëre. Ñoom ñooñu ñëpp te maa leen raw, maa leen ëppi victoire fuuf. 10 000 yoon. Maa leen ëppi victoire.
Baye Ndiaye déggoo nga ak moom?
Non, Baye Ndiaye moom wax dëgg yàlla miin na ko, mais Baye nun say goro lan waa Tëngéej. Sam ñaareel fii la dëkk asalem leenu geesu nun waa Tëngéej nga jox nu si combat yi. Muy doomu dàngu mu ngi fi, Gamou Gueye ngi fi, ñoom Alou Kara ngi fi, ñoom Karbala, ñoom Sey Jàmbaar, ñëpp a ngi fi. Waaw. Promoteur woo na ma di ma Petit Lo, man du ma bëree Petit Lo.
Ndax yéen a bokk.
Ñoo dëkk fii cëw leen. Rakam Sey Jàmbaar saa ma may combat moo may contact. Du ma bëree moom, dara jaral ma ko si àddina. Du ma bëree moom.
Macha Allah.
Waaw.
Mais jàppale bi ci Tëngéej, sànq waxoon nga ci, mais instant bi ni ñan ñoo fi nekk ñoo xam ne ay autorité lañ, ñu ngi leen di jàppale bu baax?
Waaw, actuellement moom am na ñoo xam ne moom Tëngéej moom ñu ngi dund làmb quoi, franchement parler, di jàppale mbëri quoi. Doon na ko sax man jàppale wu ñu ma maire ville jàppale wu ma, mais gi xam naa ne mu ngi jàppale yeneen mbëri.
Lu tax jàppale wu la?
Waaw, xëy na peut-être suma dossier fi mu jaar dafa yëg sewul si moom. Mais gis nañ ne mu ngi jàppale yeneen mbëri. Kooku tam ñu ngi koy gën a ñaaxaat di wax ne comme Alioune Mar dem na, keneen ki koy remplace na jéem, mënul def nag lii Alioune Mar doon def, mais na jéem rek, na jéem, loolu lañ koy ñaanal. Yéen bi tam bañ a diis si kawam. Waaw, di nuyu nag Assane Bey, kooku international la, mu ngi nekk fii dëkk fii si dëkk bi di football professionnel la, di football Maroc, di koo xam ne day jàppale mbëri Tëngéej, di jàppale ASC yi, di football. Fallou, bëgg naa Assane Bey moomu, dinaa la jox numéro am, xam nga ngeen jàppante bu baax a baax. Di wax Aline Cissé naka woo ak Papa Mbacke Fall, sunu booy la, mu ngi nekk Barcelone fii di football. Na leen Aline Cissé di geesu, parce que équipe nationale dafa war am ay relève te boo yaa ngi noonu, ñoom Assane Bey. Man moom am naa staff bu baax, man du ma fay saal, du ma def dara, ñoo ma resal sama lépp. Man sama staff aw ma seen fay, jarul sax may tudd seen tur. Waaw, lu ne la ñuy def si man. Instant tollu combat rek la ñuy xaar. Instant ma ne combat moo ñu bàyyi Sénégal.
Combat moo tax ma seet si la, parce que yow da nga war a bëre bokk ci ndaanaanu lamb.
Ku ñeme nag na jël avance bi.
Promoteur yi ñu ngi lay seetaan.
Ku ñeme na Ku ñeme na jël.
Loolu leen di wax.
Man maa fi jël combat risque rek. Parfois sax journaliste damay woo. Bi ma jëlee Caatu Daouda Fall, su ma toppoon yenn journaliste yi, barki Maam Cheikh Fall, avant ma yegg foofu dinaa delloo avance yi. Ay centaine de journalistes woo nañ ma ne ma dellool xaalis bi, kii waroo bëree moom lépp. Mais boobu sama ngor may ma ko, parce que Modou Baye Fall dama ji teraanga, daf ma ji teraanga, waxaa man ma xam ne kii gor la. Loolu moo tax man mënu moon a dellu ginnaaw. Mais sama staff ñëpp a bañ.
Mais ni ma tàllalee boo yooyu loxo ba tey ñu yëg si kaw, Ndigal na ma ko tàllalee loxo noonu ñu bëre maa moom. Moom rawu ma def fi dara. Moom Weuz Jàmbaar mii moo ko daan te maa ko daan, na ñëw ñu bëre.
Yaa ngi Ndigal moom combat bu neex la.
Gàkku 2 moo dàqa. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, mais man Ndigal ak Gàkku 2 na ñëw ñu bëre. Gàkku 2 moom sama waay la, mais amul combat, na ñëw ñu bëre.
Macha Allah.
Moo gën mu toog fii, daan na fi kële.
Gàkku 2 bu laal la mu.
Bu laal. Waaw, mais Gàkku 2 ñëwal ñu bëre maa yow.
Macha Allah.
Làmb la.
Macha Allah.
Xam nga, di nuyu waa Tëngéej, wax dëgg Yàlla émission bi neex na trop. Waaw, di nuyu itam sama dëkkandoo yi ma dëkkal. Ku mel ni Fatou Kiné, xam nga, ñoom du fi waa koñ bi yëpp. Xam nga, awma seen fay, ñoom Pa Bouba Ñang. Koñ bi yëpp a may jàppale, rawatina waa Joxul Kaw fa ma dëkk. Di nuyu sama waa kër, sama yaay, di nuyu suma maam Yande Siis, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi dëkk Tëngéej. Youssou Ndour mu ngi lay nuyu. Xam nga, di nuyu itam ñi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Xam nga, ku mel ni Baara Diouf, tey yaa fi nekk comme autorité fii si Tëngéej. Baara Diouf, yow yaay délégué xaw ma lan pôle urbain bu jëm ñaajo. Baara, Tëngéej, jeunesse yu Tëngéej ñoo mu yóbbante si yow. Ñee nañ Baara gestu leen, te jeunesse boobu ngay gis noonu ñu ngi sa ginnaaw, jàppale leen bu baax. Ku mel ni Layti sama xarit, fal nañ la si nguur gu bees gi, gestul waa Tëngéej. Nit loo am te jàppaloo say mbokk, jàpp naa ne defoo dara. Loolu ay conseil la yoo xam ne dama leen koy wax, ñoom samay xarit lañ. Ku mel ni Baara mu nekk président xaw ma pôle de Diamniadio. Baara, ñun jeunesse su Tëngéej dañu am yaakaar bu rëy si yow, te yaakaar gi président Diomaye am si yow ba fal la, ñu ngi lay ñaanal si àddina ba doo mës a décevoir. Ñu ngi lay ñaanal, xam nga, nga gën a gestu jeunesse su Tëngéej. Te actuellement jeunesse su Tëngéej dañ soxla ku leen jàppale si lépp nag, si sport bi, si éducation bi, si xëy, si xëy booy bëri liggéey ñu. Xam nga, ku mel ni Layti, loolu bàyyi si xel. Yéen la fi Yàlla teg, na ngeen góorgóorlu si loolu. Man waxuma sax man, ndax man moom Yàlla mu ngi may suturaal. Waaw, man Yàlla mu ngi may suturaal, mais jàppale leen jeunesse su Tëngéej. Ngeen xam ne fépp foo leen mën a dem rek, jeunesse su Tëngéej ñoo leen fa mën a porter. Waaw, du nuyu waa Tëngéej bu baax, di la nuyu yow mi nga xam ne yaa sa caméraman, ngeen def déplacement ñëw ba fii seet sama. Loolu geste bu rëy la si man. Tey dañoo am sa dëj, loolu moo tax sax mënoo fi ne du guddal quoi. Mais ñi ma lay limal nii, ku ma si jël ma daan la, dinaa la duma duma yu métti daan la. Yu waaw, yow Ndigal di tapet, ma gis nga Weuz Jàmbaar daan la ba pare, chaque jour nga ne si ginnaawam di nga maral taatam.
Damay ragal sax ma jóge fii mu woo ma téléphone.
Waaye na la woo, nee ko Youssou Ndour nee na na nga gëm sa boppa. Kooku du dara, wërsëg la nii rek mu daan la nii rek, mais manul Ndigal de. Kooku dama ko mere, dama ko mere.
Jaajëf Youssou, bëgg naa ci yow.
Bu ma ko déggatee nag mu woo si man, dinaa ko wax fa mu doon dem maris.
Da nga koy mettre respect.
Bu ma ko déggatee benn baat mu dégg mu wax.
Waaw.
Youssou Ndour daanu ma la fa nga doon jaaxaat maris sa diriyànke ba, dinaa la ko wax.
Def ci code. Macha Allah, noonu la demee. Youssou Ndour ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko kontaanee, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni Youssou Ndour, ni ma leen koy waxee, Youssou Ndour dafa bokk ci làmb, maye na sens, bëri na ak ay moromam. Kon fi làmb toll, làmb war na gersu ñii, parce que ñii ay jàmbaar lañ, ay ndaanaan lañ, dañoo bokk ci làmb. Te fii ñu dëkk, wax naa leen ko, day sori bu ñuy ñëw arène nationale, bu ñu amee combat dañ ciy def seen ay moyens, te jàppale bi alors que du demee noonu. Kon promoteur yi nga xam ne ñoo leen di seetaan, muy Gaston Production, di jàmbaar, di Alburax Events, promoteur yi Ibou Laye, Modou Baye Fall, gars yi nañ gersu ñii ñu leen di tëggal ay combat, parce que ñii lu ñu leen fay rek yelloo nañ ko, parce que lu ñu leen fay dinañ ci defaat lu ko ëpp wala ñu defaat ci double bi, ñëw arène nationale mobilisé. Kon Youssou Ndour dafa bokk ci làmb, moo tax ñu seet si ko, na ko promoteur yi woo, contacté ko. Ñi fi wax ñëpp ay adversaire am lañ, te ay adversaire de taille lañ. Youssou Ndour Ndigal, loolu njarndeem la. Youssou Ndour Mathia Pereira, loolu njarndeem la.
Ma jaxaare bëgg ma rey ka.
Youssou Ndour ak kan nga wax?
Non, moom laay laaj, Mathia, est-ce que ñeme nga ma?
Mathia ci ñang baala la jógee de.
Waaye ma ñang baala sax maa ko man.
Youssou Ndour daal affaire yi.
Boo doon ko jox booy, benn booy du ko laal.
Sawaru bukki la booy. Youssou Ndour mi ngi nii, ku bëgg rek ñeme Youssou Ndour ñëwal. Mais li ma jaaxal mooy Dugar Pël mi mu isolé. Dugar moom ñëpp koy isolé, nee na du bëre ak moom, te moom it ndaanaanu bëre la daf, gars yi dañ ko war a jël bëre ak moom. Mais daal lu ci munti am mooy kontaanee nañ ko moom Youssou Ndour, di ko bëggee bu baax a baax a baax, ndax geste bu rafet rombul lii. Ñëw nañ Tëngéej mu dalal ñu, te loolu nit la boo xam ne nit bu oyof moo ko mën. Moom nag ñu ngi koy jaajëfal baax, di ko kontaanee, di ñu wax suñu diggante ak moom du yem fii, incha Allah dinañ def ak moom yeneen sortie, yeneen sortie, parce que moom jàmbaar la, dafa war di bëre, te jàmbaar yi dañoo war di bëre. Ñi bu ñu bëree làmb day neex. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Alioune Seye 2, waaw, Alioune Seye 2 tamit.
Man maa lay kaasal man Youssou Ndour, ku la jëlu dalaa tapet.
Dëgg la.
Amul Jean, amul Paul. Ama Baldé nag li mu def ñu ngi koy rafetlu. Waa ci dem jël Franc, Franc mbër la comme yow Ama.
Macha Allah.
Li nga def noonu, xoolal ku naan laan waroo bëree Franc da lay nax.
Combat la.
Franc mbër la comme yow Ama. Billaay wallaay, li nga def noonu waa ji bëree Franc, man dama si kontaan, Ama Baldé. Barki Maam Seera Fall. Te waaye yow bu ñu bëreewulee ñoom Franc, ñoom Ibou Ndiaye, ñoom ña la ñuy bëreel? Mbër bu demee bay ragal mbër na tekki ngembaam.
Macha Allah, am na solo, noonu la demee. Alioune Seye 2 wax na dëgg, Alioune Seye 2 dafa war a bëree. Alioune Seye 2, Gris Bordeaux waroon na bëree ak Alioune Seye 2. Tapha Tine mii ak Alioune Seye 2 combat la. Alioune Seye 2 ndaanaan la, egg na, nañ ko jox ci combat yi mu bëree ak ñi mu war a bëreel tamit, parce que Alioune Seye 2 jàmbaar la. Te léegi li làmb laaj mi ngi koy def. Alioune Seye 2 li muy wax dàq ñu ma poom yi dëgg la. Alioune Seye 2 léegi day mobiliser bu bëree, gis ngeen lu mu bëree. Xaw ma nag gars yi man làmb lan la quoi, mais Alioune Seye 2 tëgg leen ko mu bëree. Ñi ngi bëggee ñëpp, di kontaanee ñëpp. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee di ko kontaanee. Jaajëf sama gars yi, noonu la demee, yox la rek jëli ko, amul leneen. Bëggee naa ñëpp, di kontaanee ñëpp, di leen wax nag safar yi gars yi dañuy safar rek, mais man tamit damay safar le 9 muy vendredi, incha Allahu rabbi. Vendredi chaque année dama koy def. Youssou maa la ci woo, di ci woo gars yëpp, di wax ni comme ni nga ko doon defee chaque année rek, ma ci ànd ak sama tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Géejawaay marché bees. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo Youssou Ndour, di ci woo Jo, di ci woo
Dinaa woo Assane Bey l'international mu jàpp si safar si. Dinaa ko woo jox ko sa numéro te dina si jàpp.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf.
Noonu la demee. Kon Assane, ñu ngi lay xaar bu baax a baax, yow dinañ déggoo. Bëgg naa ñëpp, jaajëf Jo.